Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe WhatsApp Serigne Abdourahmane Mbacke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila ak 30 guddi ci weeru koor. 6 rakkaan la. Rakkaan bu si nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci lixlaas 11 yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, insha allahu, Yàlla dana ko tabaxal kër ci aljana. Jërë ngeen jëf.
Naani Yàllaahu rabbul jinni wal basari.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.